في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Di Sëriñ Xaadim, sunu borom dolli ay leeram ci àjjana, barkeb Sëñ Tuubaa. Kon mbokk yi fi teew yëpp ñoo ngi leen di nuyu, muy góor ñi, muy jigéen ñi, muy mag ñi, muy ndaw ñi. Xam naa sunuy kàddu dañ koy dugal ci biir kàddu Baye Samb rek, muy kàddu cant, ndax daa mel ne daa xaw a guddi te sëriñ bi daa bëgg a yegg, daa bëgg a yegg ca kër ga. Moo tax kàddu yi kàddu cant lay doon rek. Mel ne gan bu agsee ci yow, faaw nga dalal ko, yaatal ko, bam xam ne agsi na ci këram rek. Kon sëriñ bi, sa kër a ngi nii, agsi nga fi. Kii nga fekk si di Baye Samb, koo xamante ne bii ñëw nga ci barab te teew fa teew sëriñ Touba, ña fa nekk ñëpp yaay yor kilifteef googa. Kon cant gi dañ koy jaar ci moom, ndax lii moo ne ci boole, moo ñëwoon wax ñu ko, xamal nañu ne sëriñ bi dafay ñëw ngir ñu ñëw fi man fee agsi. Boo fi jógee itam da nga àgg ca kër ga. Kon loolu itam ñu ngi ko ci sant baax a baax, ndax mënoon ngaa ñëw ba dem te disu ko yëg, waaye ak yaatalam ak li mu wax léegi rek moo tax. La ca des itam mooy ñu sant sëriñ Balla Mbàkke Mbuub mii nga xam ne lii itam lépp ci ak yaatalam la bokk, ndax mënoon naa dëkk ci barab bi, dëkk fi neneen, waaye alhamdulilah rabbil alamina bu ko yàlla defalee tawfiix, mu mel ne daa bokk ci ñaan googu sëriñ bi doon ñaan, muy sëriñ Abdullahi mi sanc barab bii, waxoon na dëkkandooy jàmm laa fiy ñaan. Te booba xel xalaatutoon ni Tuubaa dana agsi fii ci barab, dana agsi fii, ndax booba yàgg na lool. Te wax nañ ne ngeer gam fi njëkk a dagg, ba mu ko daggee ba noppi dana dëkkandooy jàmm laa fiy ñaan ñu fekk ma fi. Dara nag andiwu ma fi lu dul xàllal sëriñ Tuubaa dëkkam bi ba gajj mi, ba gajj bi ak ñax mi sori sëriñ Tuubaa, ba ku ñu mën a dëkk ak sëriñ Tuubaa rek moom fi indi. Di bay muy nangu di teema defi ne, di bay muy gànt du teema defi ne. Kon alhamdulilah rabbil alamin bañ fi lépp fekkee, fekk nañ fi démb, fekk nañ fi tey. Kon nag alhamdulilah rabbil alamin, lam doon ñaan, ñaan nga nangu na. Ñaan googee nag ci la biir, ci biir ñaan googee ca la Balla Mbàkke Mbuub mi dugg, ndax barab bii mu ne dëkkandoo yi yëpp ràññee nañ ko fi, ndax ab taxawaayam ci lépp lu mën a doon, muy ci lislaam ji, muy ci wér gi yaram ji, muy itam ci jokk diggante nit ak dëkkandoom. Ndax lislaam ji jàkk jàng ne ca biir këram, wér gi yaram gi clinique baa ngi nii, nit ñi di ci fajoo. Jokk diggante nit ak dëkkandoom moo tax mbooloo mi dajee fi. Ndax bu fekkoon ne jëfutoon loola, def bu fi defan jàkk, def ci clinique ba noppi mel na neen, dañ ko fi bàyyil rek. Kon nag ak yaatalam moo tax nag ñëpp mën fee daje. Kon nag alhamdulilah rabbil alamin, mbooloo mi yëpp ñoo ngi leen di sant baax a baax, di sant sëriñ bi itam ci lii, ndax sëriñ si lii rek la ñu ameel ñun taalibe yi. Kon nag alhamdulilah rabbil alamin bi leen yàlla defalee ñu mën a am woyefuk mën a jóg ñëw di ñu fekk si, ñuy saafante ak ñoom, ndax fekk si ko ak saafante googee am na lu muy def ci taalibe yi. Ndax sëriñ Abdoulahi daa mas siyaar yi sëriñ Sohaybu, fekk sëriñ Sohaybu tëju, mu toog toog ba mu yàgg sëriñ Sohaybu génnul, ba mu yàgg ñu ne sëriñ Sohaybu ubbi na, waaye sëriñ Sohaybu fekk saal bi daa fees dell. Wax sëriñ Abdoulahi ne ko nañu fekk ko ci biir. Sëriñ Abdoulahi ne ko du ma dem fenn, fii laay toog, ndax maa ngi ñi fi toog ñoo bokk yem, kenn ñu taalibe Sëriñ Tuubaa rek moom la ñuy seet. Kon nag du ma fat ci biir, may bàyyi taalibe yi, may bàyyi ñi ànd ak man ci gannaaw. Moom ci boppam na ñëw fekk si ñu fii moom, ndax ñëw gi muy ñëw dañu fekk si, xool taalibe yi ñëpp, mu xool leen seen saafara yi liñ fi indi woon ci jàngoro, yàlla mën na ko saafara ci xool boobu. Te bu ma demee man dong loolu duñ ko am. Kon nag nañ ñëw, na ñëw moom fekk si leen. Bu leen fekk see xool leen rek, buñ nuyoo ak buñ nuyoo wut, waaye xool muy xool seen bët yi, kekk rek mu xool la rek mën naa saafara lu nekk ci ñoom. Kon nag alhamdulilah rabbil alamin, ab sëriñ bu ñëwee ak ci ab taalibeem wala ci ay taalibeem toog jàkkaarloog ñoom xool leen, doy na sëkk. Day mel ni am xon rek ni muy nàmpale doom ji, dañuy wax ne xool rek la koy nàmpale. Xon amut ween, xon mooy bu naat bu mag, amut ween wu muy nàmpale. Doom yi dañuy ñëw wër ko, kenn ku nekk mu geestu xool rek nga regg. Loolu itam day dem ci batum Sëñ Tuubaa. Batum Sëñ Tuubaa bi itam Kenn ku nekk itam day sar ci ñoom ñii di deret Serigne Touba. Loolee ne ci Serigne Touba day sar ci ñoom ci deret Serigne Touba. Xool gi ñuy xool rek mën naa saafara lépp. Kon jataay bii ñu toog mën na ko caa defal, muy góor muy jigéen, lu ci ay bëgg rek na ko fas ci biir jataay bi, ndax biir jataay bi toog gi ñu toog ñoom, ñu toog jàkkaarloo ñoom, lu ci fas rek sunu borom mën na laa defal loola. Kon loolu mooy kàddu yi nga xam ne doon nañ ko ci jottali. Kii Sëñ Abdoulaye lañ ko tuddee, sama rakka, moom it ñu bokk ci jataay bi, ñoo bokk benn waajur. Sëñ am sutu mooy sunu kilifa, moo ne ci kër ga. Xam ne bu ñu jógee fii danañ fa dem fekk si ko. Waxoon naa ko, danañ ko fekk insha Allahu rabbi. Kon ñi ci des yëpp itam ay bokki dëkkandoo lañ rek, di dëkkandooy jàmm, ndax moo tax ñu daje fi rek itam nag. Kon nag sëñ Balla moom mooy borom kër gi, moom desu la ko présenté. Liñ ci wax nii rek moom lañ ci wax. Ñi fi nekk ñëpp ay dëkkandoom lañ, di dëkkandooy jàmm. Nga ñaanal leen sunu borom Yàlla barkeelal leen li ñuy yëngu, képp ku ne kenn ku ne la nga ci yëngu, sunu borom barkeelal la ko te defal leen ak wér ba lépp lu ñu yéene liggéey Sëriñ Tuubaa ñu def ko nañ ko bëggee. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.